Ma ñëw di ko wax sëñ Cheikh ci guddi boru 22 heures. Mu ni ma dangay tudd walla dangay ngénte? Moom sëñ Cheikh. Ma ni ko xàmmewuma leen, ngénte ak tudd. Ma ni ko xàmmewuma leen. Mu ni ma bu fekkee dangay ngénte, wutal paquetu enveloppe yu bari, kuy muqaddam nga bind ko, kuy président daayira nga bind ko, kuy sa wëllëre nga bind ko. Mu ni ma bu bés ba ñoom ñëpp daañu la wuy si, te kuy ñëw la mu gën a fonk lay sol. Mu ni ma yow mi yor ngénte li, woo leen, bu ñëwee doo leen tal ndax jàbbante. Mu ni ma daanu leen tuur ndoxu raxasu, tuur leen laax walla soow ci ku woo sa nawle gor ba mu ñëw taloo ko. Mu ni ma sa soxna bi door a mucc, yendoo jaabante, mën na ca jële wéradi. Mu ni ma bu yemoon foofu sax du grave, waaye comme yaa fa dajale nit ñi, luñ fa wax ci bàkkaar yaa koy gàddu. Wallahi. Mu ni ma lool de mooy ngénte ci réew mi. Ma ni ko bu dee tudd tudd nag. Mu ni ma boo fi jógee léegi jubalal Faas ci sëñ Moustapha Jamil, nga wax ko ni ko sa soxna dafa yeewee ko, waaye bu mu yónnee, bu mu ñëw, bu mu yónnee. Mu ni ma guddi na, waaye boo lëgee nga dem ci waawoon ci sëñ Mansour, wax ko ni ko sa soxna mucc na, waaye bu mu ñëw, bu mu yónnee. Mu ni ma Sëriñ Abdou, man dinaa ko informer son bopp parce que moom lay yebal mu ñëw joxe tur wi. Mu ni ma ñoom soxna Umu bu nu ñëw, bu nu yónnee. Ma wax ko soxna Umu rekk mu aju. Waaw, xoolatuma sax. Ni ma ngay ngénte ci Ndakaaru mel ni ku amul mbokk. Ma ne ko man xam naa ne am naa ay mbokk. Loolu doy la, tabaarakallah. Sëñ Cheikh ni ma xuloo jàmm rekk moo ciy mujj. Tooñ nga ma.